Professionnel doon ànd ak Touba ca Kanam. Murid Professionnel nekk mbooloo boo xam ni day lëkkale ay woroomi xam-xam yoo xam ni dañoo tasaaroo ci àdduna bi. Ñu am benn plateforme boo xam ni ci la ñuy jokkoowee. Képp koo xam ne sax xam-xam màcc na ci benn fànn, nga jokku ci ngir ñu ànd liggéeyal Borom Touba. Ci plateforme bi boobu nag, lu tolloog 3000, muy 3000 personnes inscrire nañ ci, ci ay xale xarale yoo xam ni yu fasantikoo. Bu ko defee, ci Touba ca Kanam ñu ànd ak ñoom ci li nga xam ne mooy seen plan de digitalisation. Ñu tàmbalee ci nag li nga xam ne mooy application mobile. Application boobu mobile boobu nekk jumtuwaay bu ama am solo boo xam ne tey dina dimbali képp koo xam ne bëgg ngaa jàllale sa addiya ci Touba ca Kanam, nga mën koo jàllale ak foo mën a nekk, moo xam ci Sénégal ak fépp ci àdduna bi. Mën nga cee jàll ci li nga xam ni moom mooy moyen de paiement yi am, moo xam ci sa téléphone directement wala sa carte bancaire, di nga ko mën a dugal ci application bi nga xam mooy application mobile bi. Waaye itam ci biir application bi, information yi jëm ci Touba ca Kanam, ndax dañoo ni laaj luñ am def ko fi ñu xam. Donc dina dimbali képp foo xam ni fi nga toog dinañ la laaj li nga am, waaye boo noppee dinañ la wax fan lañ ko def. Mooy information yi nga xam ni da ciy nekk ak actualité yi nga xam ni Touba ca Kanam saa su nekk mi ngi ciy liggéeyal borom Touba ci fii ci nga xam ne mooy dëkk bii di Touba. Naka noonu tamit application bi dina dimbali mbooleem koo xam ni téléchargé nga ko, di jot ay notification yoo xam ni dinañ la wax fan la sa addiya toll, dinañ la fàttali itam 200 yi nga xam ne moom lañ wax ni saa su nekk dañ ko war a joxe weer wu nekk. Nga xam ni 2 million murid yooyu moom mooy objectif nga xam moom lañ jublu. Saa yu matee rek, dëkk bii di Touba dina jaare ko ci Touba ci Kanam, dina am 2 milliards par weer. Loolu mooy objectif bi. Kon fépp fu murid nekk, dafa naa projet bu mel nii, Murid Professionnel ak Touba ca Kanam ànd liggéey lu mel nii ngir yombalal ku ci nekk ak foo mën a nekk joxe boobu nga xam ni dañ koy joxe ngir def ko ci dëkk bi, dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Touba. Lancement bi nag, comme niñ ko xamee, yoonu murid lépp dañ koy teg ci ndigal. Tey ñu ñëwoon nekk benn say waxtaan ak sëriñ bi, mu jox ñu maanaam 17 fan ci weeru décembre bi, muy le 17 décembre ci weeru tubaab, la ñu war a lancer application bi. Ñu ñaan nag fépp fu waay toll, fépp fu nit nekk, xibaar boobu boo si jotee nga mën a lancer application bi, mën a tàmbale di dugal sa addiya ci fii ci nga xam ne ci Touba ci Kanam. Application nag mi ngi ci App Store, mooy ñi yor iPhone, ak Play Store, ñi yor yeneen yi nga xam ni moo jëm ci yeneen téléphone, muy Samsung, di Huawei, di yeneen téléphone yi bokkut ak iPhone. Ku ko bëgg a télécharger, boo duggee ci foofu di nga ko mën a télécharger, mën a dugal sa tur ak sa sant, mën a tàmbali di barkeelu si sa addiya. Li muy bind nag mooy Touba ca Kanam. Touba ca Kanam, ca bi nag CA lay doon, ca kanam. Bu ko defee, boo ko téléchargé, mën nga jaaree ci Orange Money, mën a jaaree ci Wave, mën a jaaree ci Cash Cash, mën a jaaree tam ci site internet boo xam ni ñi am carte bancaire dinañ ci mën a dugal ngir mën a barkeelu seen addiya ci Touba ca Kanam.
Wàllum sécurité bi.
Waaw, wàllu sécurité bi, ñi nga xam ñoo ko doon liggéey it ay expert lañ yin gën a ràññee ci dëkk bi, maanaam ay murit ñoo dajale seen xam-xam di ci liggéey. Ñu boole koog nag li Serigne Touba def tawféex yi nga xam ni mooy mbokk taalibe yi nga xam ne itam dañoo am ay entreprise murit, ñoom it ñëw ànd ci ak ñun ci liggéey bi. Mën nañ ci global seen global technologie ak maanaam moo xam waa BBS, ñoom ñëpp ak Freecom, ñoom ñëpp ànd ci.